Maaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Bon, tey moom damaa ñëw waxtaanal si yéen benn mbir moo xam ne mu am solo quoi, te bépp jullit moom war na koo moytu, mooy lu ñu woowee riba. Riba moom vraiment ay musiba rek lay indi jullit bi, ndaxte lekkkati riba yi ñoom rek la borom subhanahu wa taala déclaré guerre. Borom subhanahu wa taala leen lekkkati riba yi ëllëg yomal xiyam da leen yee, buñ jógee mu ne ñoom da leen jox ay arme ñi xeex ak moom, moom ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Kon gis ne vraiment riba moom vraiment bépp jullit war na ko moytu. Te jullit ñu bëri léegi dañuy jox comme excuse ne par exemple ñoom xaalis moom nu mu ko amee rek baax na. Subhanallah, ab jullit warut am mental boobu. Yow jullit bi lépp loo xam ne day dugg sa biir bi da nga ko war a segg. Am na ñoo xam ne dañoo excuse ne comme amuñu liggéey, mais liggéey mais alal Yàlla moo koy maye. Yow jullit bi na nga liggéey rek mu jaar yoon te nga ñaan borom subhanahu wa taala. Waaw, ndaxte yonent bi alayhi salaatu salaam encore nee na képp koo xam ne mi ngi lekk riba, mi ngi lekk alal joo xam ne alal ju léw la, mi ngi mel ni kuy duy si biiram safara. Subhanallah, yant Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaatu salaam nettal na encore benn histoire, mu ne aw waaye ngi nii dem ba sa àll ba, xiif ba dee, mi àll bi mi ngi fund ba dee bëri poussière, mu naan yaa rab yaa rab, di ñaan borom subhanahu wa taala, mais borom bi nangut. Mu mel ne dana ko kii lu tax Yàlla nangut, mu ne ndaxte moom lu mu lekk dafa xaram, lu mu solli dafa xaram, lu mu naan dafa xaram. Waaw, kon ne gis nga ne vraiment lekk loo xam ne lu léwul moom day tax vraiment doo mën a jub, doo jeew jaam bi doo jub ak sa borom. Waaw, te yenn mbir yi moom danaa leen ko citeel, nga xam ne képp koo xam ne mi ngi ci moom na def rek, ndax ne vraiment mi ngi lekk alal ju léwul, mooy alal joo xam ne alal ju sàcc. Képp koy lekk mi ngi lekk alal joo xam ne alal ju xaraam la. Woo ñi ak koo xam ne vraiment dafa lekk xaalis association, léegi dafa bëri léegi si dëkk bi, xaalis association nga dëpp kees gi, képp koy lekk mi ngi lekk alal ju xaraam. Ak képp koo xam ne moom day daane balance, léeg-léeg da nga gis si commerçant yi léeg-léeg ñoom bu ñuy natt, dañuy def le tout pour que ñoom ñiy jiima gagné quoi. Par exemple bu ñuy natt léegi dañuy def le fait que par exemple ku ñuy jaay ki ku ko perte quoi, ku képp ku koy lekk mi ngi lekk alal ju xaram. Koo xam ne encore day jaay nëbb sikk bi, yow portable bi nga xam ne boo ko jaayee 150 000 nga war a jaay, mais yow sikk bi bu si nekk bi boo ko waxee 100 000 nga si 100 000 nga war a jaay, nga nëbb sikk bi pour bëgg am prix bu élevé. Képp koy lekk mi ngi lekk alal ju xaram. Ak képp koo xam ne moom mi ngi jaay boppam, mi ngi jaay boppam rien que pour am xaalis. Am na ñoo xam ne dañ naan par exemple dernièrement rek am na ko waxoon mu ne jigéen bu di fekkee amul lu mu dundal njabootam mën naa dem njaaloo ji. Subhanallah, loolu lépp képp ku lekk xaalis moom mi ngi lekk xaalis yoo xam ne xaalis ju xaram, alal ju xaram la. Ak xaalis yoo xam ne xaalis carte dafa bëri si réew mi nag, léegi ñu bëri ñoom da nga koy def, mais képp koy lekk moom mi ngi xaram, ndaxte carte moom borom subhanahu wa taala da ko xaraamal, suñu diine da koo dàq. Waaw, kon nag moom da nga ko war a moytu, da nga ko war a moytu bu baax, ndaxte lekk lu léwul moom ay feebar rek la lay indi, te da lay tax encore boo ñaanee Yàlla du nangu. Te bépp jullit moom xam ne nga ñaan moom mooy nganday jullit, kon nag da nga ko moytu bu baax a baax a baax. Waaw, ab jullit noonu lay doxalee lépp.